Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi. Mbokk yi ñuy déglu te déglu rajo Walfadjri FM 99, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Sacré-Cœur ci Ndakaaru, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam fu ngeen toll ngeen di ñu ñaanal jàmm. Ñu ngi ñaanal way feebar yi, Yàlla saafara leen ci anam ak wér, di ñaanal ñi nekk ci tiis ak yi ci prison yeeg yi ci mu'taqilaat yeeg yëpp, Yàlla jox leen ak uññi ba ñu dellu ci seen njaboot. Di ñaanal way tukki yi, Yàlla xaar leen ci seen njaboot te ànd ak ñoom te may leen liñ doon wuti ba ñu dellu si ak jàmm, ghanimina salimin. Di ñaanal way kër kër yi ak ñi nga xam ne ñooy liggéey, ñoom ñëpp Yàlla barkeel seen yëngu ak seeni dal. Di ñaanal suñu way dawlu yu Yàlla xare leen aljanna te yërëm leen. Mbokk yi, ñu ngi woon ci dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak seen xarit Oustaz Assane Diouf. Demoon nañ ba ñëw ci xareb Xaybar ba jeexal ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam atam juróom-ñaareel ca gàddaay ga ci la dellu si Makka nag ngir fay umra bañ ko tere woon ci Hudaybiya ba far mu jaari Xaybar. Foofu nag ba waa Makka déggee ne mu ngi ñëw rek, dañoo daal di génn dëkk ba bàyyee ko fa. Yonent bi ñëw def umraam. Keroog umra bi waxoon naa la ne doon na daw bay génnee ay waggam, di génnee mbaggam ndeyjooram, ndax booba yéefar yaa ngi naan ragal na ne Muhammad ak ñi ànd ak moom léegi dañoo néew doole. Waaye ba ñu génnee seen mbagg yi daw ba ñaq nag ci ñetti tawaaf ya, dañ xam ne kon ñi lompañu guñ. Loolu mooy dëggal la Yàlla waxoon yonent bi ne ca Hudaybiya ne: laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bilxaq la tadxulunna almasjid alxaram insha Allahu aminin muxalliqina ruusakum wa muqassirin la taxaafuun fa alima ma lam taalamu fa jaala min duni dalika fatxan qariba. Te waxoon naa ne fatxun qarib mooy Xaybar gu ñu ubbi. Gannaaw ga am na xare bu tudd Mu'ta, benn dëkk la boo xam ne mu ngi ci Shaam, ci fu ñu naan Balqa. Yonent bi yónnee na ci, yónnee na fa, demul. Kooku juróom-ñetti at la ca gàddaay ga. Xare bi mu yónni gi yoon nag, ndaw a ko jiite, muy Zayd Ibnu Harisa. Gannaaw bu ñu déparé, bi ñuy waaj a départ, yonent bi ne leen: su ngeen demee, Zayd Ibnu Harisa moo jiite xare bi, su daanoo ñu rey ko, na Jaafar ibn Abi Talib jël njiit gi, bu daanoo ñu rey ko, na Abdullah ibn Rawahata jël njiit gi. Ma ne mbokk yi, kon ku ne xamoon na ne ñooñu danañ shahid foofu, ndax li yonent bi ne bu daanoo, fa in usiba Zaydun fa Jaafarun, wa in usiba Jaafarun fa Abdullah ibn Rawahata. Kon ñu xam ne xare bu metti la. Booba lañ xam ne Mu'ta dana metti. Ba xare ba génnee ba dem Sham, dajeeg nag Hiraqli lañ doon dajeeg, buuri Rome yi. Te booba jullit ñi 3000 lañu. Hiraqli nag 100,000 gawar la indiwaale, muy 100,000 gawar. Kon Hiraqli mel ni génn na 100,000 gawar, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog mu ngi mel ni 3000 yooyu rek lay yeble. Kon mu ngi mel ni mbokk yi ñuy déglu, xare Mu'ta nekk na xare boo xam ne bu metti la, comme niñ ko waxee. Keroog nag ci ndeyjooru xare bi, maanaam ci maymana, muy ci aile droite bi, kenn ci Bani Uzrata moo ko jiite woon. Mu ngi tudd Xabtata Ibnu Qatadat. Ci aile gauche, ci wàllu càmmooñ, Ibayata Ibnu Malik ca Lansaar la woon. Mu ne foofu nag fa la nit ñi ñaari xare yi daje. Zayd Ibnu Harisa te jiitu, yore drapeau yonent bi di xeex ba ñu rey ko. Jaafar ibnu Abi Talib dal di ñëw jël drapeau bi, xeex ba ñu rey ko. Abdullah Ibnu Rawahata dal di jël drapeau bi di xeex ba ñu rey ko. Léegi nag xare bi daje dal di diisoo nag ne ana kan mooy jiite, gannaaw bu ñu jiite Sabit Ibnu Arqam. Kooku nag moom itam mu daal di def tanazul, mu démissionné daal ne moom daal comme ku toll ni Khalid Ibnu Walid Mu ngi ci xare bi daal, kon moom du def lu mooy jiital Xaalid. Foofu la Xaalid ibn Walid jiitee affaire ba, daal di xeex xeex ba métti lool, dañ leen ëpp doole. Gannaaw ga daal, maanaa boobu xare Mu'ta, dañu dàq saxaaba yi, ñu dem inhizam, daal di am échec, dellu si Madina Munawwara. Ba ñëwee, Yonent bi ne: "Dégg naa ne Zayd ibn Haarisa te moo yoroon drapeau bi, xeex na ba ñu rey ko mu shahid. Abdullah ibn Rawaha yore ko, mu xeex ba ñu rey ko mu shahid. Ñii ñëpp nag ak ñëpp ñu yore woon drapeau bi, Yàlla dana leen di yëkkati, yóbbu na leen aljanna." Ci nañu nekkee, mu ngi mel ni kuy nelaw noonu muy gisee nekk ci lal boo xam ne lalu or la, noonu la ñu nekkee, ñu ngay nelaw. Mu ne: "Man sax gis naa Abdullah ibn Rawaha, lalam baa ngi jaayu ak moom ak ñaar ñi mu àndal." Ñu ne: "Ci lan?" Ñu ne: "Wéy gi ñu wéy ci ndigalal Yàlla. Ak it Abdullahi, keroog bi ñu ko jiitalee, dafa xawoon a def taraddud, xawoon a déng-déngi tuuti, moo tax lalam baa ngay xaw a jaayoo ak moom. Waaye gannaaw ga nag mu dal di wéy ci xare boobu." Kon xare Mu'ta lu metti la. Moo tax Hasan ibnu Saabit wéy na ci wéy yu bari, mënu ma leen a indi. Ma nga naan: "Ta'awwabani laylun bi Yasriba asaru, wa hammun ida ma nuwwima annaasu mus'aru, li dikra habibin hayyajat li ibratun sifahan wa asbabul bukaa'i tadakkuru." Maanaa jooru na ca moom woykat bi ay woy yu bari ngir fàttaliku xare bu metti bi. Gannaaw xare bu Mu'ta, mbokk yi ñuy déglu, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog na nag di seet buur, ñetti buur yi yëlif àddina, mu bind leen ay lettre di leen woo jëmee ci diine. Looloo ko dese. Ñetti buur yooyu mooy empereur ba nekkoon Rome, empereur romain yi, nga xam ne Asie yëpp moo ko yore woon ak tuuti ci Europe. Bind na itam Héracli, nga xam ne Héracli mooy buuru romain yi, impérateur Roumania mooy Héracli, nga xam ne moo yore Asie ak lu bari ci Europe. Gannaaw gi bind na Kisra ibnu Hurmuz, muy buuru Perse yi, muy Faris fi ñu naan Iran tey ak la ko wër. Mu bind lettre Najashi, muy buuru Habasha ak Afrique yëpp. Nga xam ne kooku ñetti buur yi, kii moo yoroon Europe ak dara ci Asie, kii yore benn mocc bi ci Asie, kii yore Afrique. Buuri àddina yooyu ñett la woon. Yonent bi bind na ku nekk lettre di ko jëm ci Yàlla. Léegi nag loolu moo tax Yàlla waxoon ko ne: "Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas bashiran wa nadira walakinna aktara naasi la yaalamuun." Suratu Saba la. Ci nii la Yonent bi yónnee ay lettre, dal di sàkk nag ay ambassadeur, yónni leen ci ñetti buur yu mag yooyu, ku ci nekk mu jox la bataaxel. Saaba bu rëy ba Dihyatul Kalbi, moom la yónni ci impératoriyatul Rumani, mu yore lettre Yonent bi. Lettre bi maa ngi koy liir. Bismillahi arrahmani arrahim. Min Muhammadi rasulillahi ila Hiraqli azim arrum. Salaamun ala man ittaba'a alhuda, amma ba'd. Fa inni ad'uka bi du'a'i alislam, aslim taslam, yu'tika Allahu ajraka marratayn, fa in tawallayta fa innama alayka ismu al-arisin, ay alfallahin fi alqura, wa ya ahlal kitab, ta'alaw ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum, alla na'buda illa Allah wala nushrik bihi shay'an, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Lii mooy lettre bi Yonent bi yónnee ki nga xam ne moo di empereur bu Rome yi, Dihyatul Kalbi moo ko yónni woon. Gannaaw bu mu tuddee Yàlla, daal di ko won ne jàmm daal mu ngi ci ki topp njub. Daf ne: "Maa ngi lay woo ci lislaam, mooy jébbalul ci lislaam nga mucc. Su boobaa Yàlla jox la ñaari yool, ñaari yool. Boo jébbaluwul nag, bakkaaru baadoolo yi ak baykat yeeg yépp yaa koy gaddu, ndax bu li boo duggoon ñu dugg." Daal dina Yàllaa ngi naan: "Ñëw leen ci baat bi nga xam ne noo ko bokk, mooy buñ jaamu lu mooy Yàlla, buñ ko sàkkal morom, bu ñenn ñi def ñenn ñi Yàlla. Su fekkee dëddu ngeen bañ nag, Yonent bi waxal ne ñun de ñu omatu lañ jëm ci Yàlla." Ama lettre ñaareel bi, mu ngi ko yónnee buuri Faris, muy buuri Perse yi, muy fi naan Iran tey. Yonent bi alayhi salaatu salaam ku mu yónni, Abdullah ibnu Xuzafata ibnu Samin, jox ko bataaxel ne ko jox ko Kisra Hormuz, Kisra ibnu Hormuz. Lettre bi maa ngi koy liir. Bismillahi arrahmani arrahim.
Min Muhammadi rasulillah ila Kisra ibn Hurmuz azimi Faris. Salaamun ala man ittaba al huda wa amana billahi wa rasulihi wa shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa ad'uka bi du'ai al-islam fa inni ana rasulullahi ila nnaasi kaffa li undira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu ala alkafirin fa aslim taslam fa in abayta fa inna isma almajus alayk. Daf ne ko gannaaw bu ma tuddee Yàlla, lettre baa ngi jógee ci Muhammad mi Yàlla yónni jëm ci Kisra ibn Hurmuz, buuru Perse yi, muy Faris di Iran tey. Mu ne maa ngi lay xamal ne jàmm daal moom nekk na ci ki topp am njub rek te gëm Yàlla ak ab yonentam, te mu seede ne amul benn buur lu mooy Yàlla, moom daal amul aji bokkaale ak moom, te mu seede ne Muhammad mi Yàlla ko yónni. Maa ngi lay woo ci woote bi Yàlla, di la xamal ne man la Yàlla yónni ci ñëpp nag, ndax ma waar leen, xamal leen, di waar képp kuy dund balaa moo dee, waaye baatu mbugal wàccit ci ki nga xam ne moo weddi nekk yéefar. Na nga jébbalu dugg ci lislaam nga mucc. Soo bañee nag, mboolem ceddo yu ñuul yi, mboolem majoos yi, seen bakkaar yaa koy gàddu. Lettre ñetteel mu ngi ko yónnee Habasha, muy Afrique. Mu jox ko doomu baayam Jaafar ibn Abi Talib, muy doomu baay taxam, cousin direct. Mu ne ko xam nga Jaafar, lettre bii la yóbbu dem ba mu dellusee ci la dem ci xare Mu'ta, foofa la shahid. Jaafar ibn Abi Talib moo yóbbu lettre ba ca Najashi. Lettre baa ngi, maa ngi koy liir. Bismillahi arrahmani arrahim. Min Muhammadi rasulillahi ila Najashi al asham malik al habasha. Aslim anta fa inni ahmadu ilayka Allah al malik al quddus assalaam al mumin al muhaymin wa ashhadu anna Isa ibnu Maryam ruhullahi wa kalimatuh alqaha ila Maryam al batul al tayyiba al hasina fa hamalat bi Isa fa xalaqahu Allahu min ruuhihi wa nafaxahu kama xalaqa Aadam biyadihi wa nafaxahu fa inni ad'uka ila Allahi wahdahu la sharika lah wal muwalaatu ala taati fa in tattabi'tani wa tu'min billadi jaa'ani fa inni rasulullah faqad ba'astu ilayka ibna ammi Ja'far wa nafaran ma'ahu min almuslimin fa idha jaaka fa aqirhum indaka wa da' tajabbura fa inni ad'uka wa junudaka ila Allah faqad ballaghtu wa nasaxtu faqbalu nasihati wa salaam ala man ittaba'a alhuda Muhammad rasulullah. Mu ne ko lettre bi mu ngi jógee ci Muhammad mi Yàlla yónni jëm ci Najaasi buuru Xabas. Na nga jébbalu dugg ci diine, ndax man maa ngi sant Yàlla ci yow, Yàlla moomu sell te moom jàmm, moom sécurité te sapp mbir yëpp. Man de maa ngi seede man Muhammad ne Isa ibnu Maryam ruuxu Yàlla la te di baatam bu mu sànni ci Maryamul Batul mu teey mu sell mi, mu dal di ëmb Isa, Yàlla bind ko ci ruuxam nga wal ko ca nii Yàlla bindee Aadama ci loxom ya wal ca ak ruuxam. Man de maa ngi lay woo ci Yàlla moom daal amul jënn aji bokkaale, ak ñi ñëpp ñu bokk méngoo àndante ci topp Yàlla. Soo ma toppee nga gëm li nga xam ne moom lay indi, na nga gëm ne man Yàlla ma yónni, ndax Yàlla yónni na ma ci yéen ñëpp. Man nag ki ma yónni ci yow sama doomu bay tax la, muy Jaafar ibn Abi Talib, mu ngi ànd ak jullit yu bari. Guddi boo dikkee ba ci yow daal na nga ko saxal sax waay bu baax ci yow te nga bàyyi réy réylu nag, ndax man de maa ngi lay woo ak sa soldaar yu bari yi jëm ci Yàlla, te maa ngi xam le ne jottali naa li ma yónni woon, laaya naa la biir, nangul sama laaya biir. Kon jàmm yaa na nekk ci toppam njub. Ñooñu dañ ci gën a siiw ndax ay buur lañ, waaye du ñooñu rek la bind. Bind na yeneen lettre ci yeneen buuru àddina yi, comme Muqawqis azimul Qibt ca Égypte. Buuru Égypte Muqawqis yónnee na ko lettre. Nasaraan yi nekk Najraan yónnee na leen bataaxel. Xaakim buur ba nekkoon Amman yónnee na ko lettre, ak ñëpp yëpp buur yi nga xam ne ñu ngi doon dëkk ci li wër aljazira al arabiya, muy île d'Arabe wala presqu'île d'Arabe. Amma Najashi moo am tontu na lettre ba, tontu loo xam ne lu rafet la, dal di tuub dugg ci diine ji. Loolu mooy wax ji gën a wér. Amma Muqawqis moo am dafa yónni Yonent bi ay cadeau, muy ñaari gune yu jigéen, ay jéebéer ak ay malaan yu bari ak baax la bu muy war. Boobu moo tuddoon Duldul. Buuru far Perse nag moom ku rëy la woon, Buuru Faris ku rëy la, dafa jël lettre bi, xotti ko, ñeppati ko, sànni ko, dal di jël ki mu yónni woon, gëdd ko. Kaysar nag, buuru Rome yi, muy impérateur bi, moom dafa dal di laaj arab yi ndax am na ay arab yu ñëw ci dëkk bi. Ñu ne waaw, am na ñu fiy jëgg si de fii ci Sham. Mu ne wool ma leen. Ñu woo leen, mu ne waaw, yéen arab yi lay jógee boori Makka, kan moo ci gën a jege Muhammad ci askan? Abu Sufyaan ne man la. Kaysar ne ko waaw, jege ma. Mu jege, yeneen arab it jege, toog ci gannaawam di seen ndax day fenam déet. Kaysar ne ko waaw, yow noo tudd sax? Mu ne man may Abu Sufyaan Ibnu Harbin. Mu ne waaw, waa jooju woote yonent ci yéen, askanam nu mel ci yéen? Mu ne yii askan wu rëy la ndax noo bokk lépp. Abu Sufyaan ne waaw, ah loolu la de, ñëpp ñu daan yónni it seen askan daana baax. Kaysar ne ko ndax moom ay baayam daanañu woote ak yonent wala ak nguur? Ndax su loola amee dama naan nguur ak baayam rek lay laaj. Abu Sufyaan ne ko déedéet. Ah, Kaysar ne ko waaw, ndax waa jooju mos ngeen ko tuumaal ne ab fenkat la woon ba tey bu ko wootee ñu mën ko weddi? Abu Sufyaan ne ko déedéet, mosuñ koo xamee fen. Kaysar ne ko waaw, ndax ay baayam amoon na ci ku nekkoon buur? Bu loola amee ñu naan nguur ak baayam lay laaj. Ah, Abu Sufyaan ne ko déedéet. Ah, Kaysar ne ko waaw, moom ñun ñu tedd, ñu baax, ñu rëy ñee koy topp wala ñu doye di ñi? Mu ne ñu néew doole yi rek kay ñoo koy topp. Mu ne ko waaw, ndax ñi koy topp moom, yow Abu Sufyaan, wax ma ndax ñi koy topp dañuy dolleeku wala dañuy wàññeeku? Abu Sufyaan ne moom ñoom kay dañuy dolleeku rek. Empereur bi ne ko waaw, ndax kenn mas naa dugg ci diine Muhammad moomule gannaaw ga mu murtat ngir bañ diine ja? Ah, mu ne ko déedéet. Abu Sufyaan ne ko déedéet. Kaysar ne ko waaw, ndax moom bu amee kóolere kenn day wor? Abu Sufyaan ne ko déedéet. Ñun sax nag fi mu nekk nag ñoom ñoo ngi am ak moom benn kóolere, xamuñ nag fan lay mujje. Mu ne waaw. Kaysar ne ko waaw, yow Abu Sufyaan, ndax da ngeen di xeex ak moom? Mu ne ko waaw. Abu Sufyaan ne ko waaw. Kaysar ne ko su ngeen daan xeex ak Muhammad nu mu daan mel? Mu ne xare ba day ci suñ diggante daan nekk sëjjaal rek, bu teyee mu gañe ko, bu ëllëgee moom it mu gañe rek, noonu la woon. Mu ne waaw, baax na. Waaw, moom nag lan lay leen di woo, lan lay woote jëmee ca? Mu ne moom kay danaan jaamu leen Yàlla moom daal, bu leen ko sàkkal bokkaale de, daf ñuy tere ne li suñ bàyyi doon topp di ko jaamu buñ ko jaamu, dinañu digal nag julli ak dëggoog saraxeeg fegoog matal kóolëreeg ak joxe kóolëre, ñàkk wor, lii daal la ñuy digal. Fii nag fi la Hiraqli da empereur bu Rome yi dal di xam ne kii li muy woote ak yonent la. Adraka Hiraqli impérateur Rum anna hadihi nubuwatun xaqiqa wa anna Muhammad hada nabiyullahi wa rasulihi ila nnaas. Hiraqli booba la dal di xam ne kii kat ñuy wax, Kaysar ne kii ñuy wax kat man léegi wóor na ma ne mooy yonent xeet wi, mooy yonent dëgg-dëgg la. Loolu daal boobu nag la ko Hiraqli ne ko yow Abu Sufyaan, li nga ma tontu te wax ma ko day buy dëgg, waa ji nguuram geeg yonentam gi dana jot si ba ci fii sama fi ma teg sama tànk bi fii. Kon loolu mooy rasaayil yi mu doon yónni ci muloki. Mbokk yi ñuy déglu, gannaaw loolu am na benn xew-xew boo xam ne bu rëy la ñu koy tuddee Fathu Makka. Loolu ci xew-xew yi rëy la ci taarixul islam. Su ngeen bëggee xam dara ci Fathu Makka nag, kon bu leen quitté, na ngeen neggandiku tuuti ngeen delsi, dana ñëw ak yéen ci Fathu Makka. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi ñuy déglu, maag yéen ñëpp nañ bokk gërëm Oustaz Assane Diouf ñu leen koy jottali ci jëwwa ji. Waaye ñu ngi ñëw ci li nga xam ne moo di Fathu Makka. Fathu Makka ubbi la gu bir, échec la ñeel yéefar yi ak ñi ko jiite woon, échec la ñeel jàmbaari Quraysh yi ak kàngamam ya ak kilifaam ya ak dirigeant ya, ak damm la itam goo xam ne dañ koy damm xëyma ak valeuru xiram yi nekkoon Makka. Xam nga ne Makka amoon nañu 360 ci ay xiram, yàlli Quraysh yi 360 la, 360. Quraysh dañ ko daan jaamu di ko sellal bay Yàlla mi leen bind.
Yàlla mi yelloo ñi di ko jaamu, Yàlla mi nga xam ne jën yaa ngi koy jaamu ci lëggam géej, Yàlla mi nga xam ne ñu ngi koy jaamu ci ron garab ya, Yàlla mi ñuy jaamu ci xunte ya, Yàlla mi ñuy war a jaamu ca njoloxtani doj ya, Yàlla mi ñuy war a jaamu ci jëpp jamono ak bépp makkaan. Quraysh bàyyi nañ ko di jaamu 360. Moo tax fatu Makka looloo ko tax a jóg pour bëgg a jeexal loolu. Ma nga amoon nag ca atam juróom-ñetteel ma ca gàddaay ga. 21 fan la woon ci weeru koor u barkeel bi, ndax fekk na jullit ñi am nañ kattan lool fa tabarakallah, te kattan li ñu am mësuñu am doole ju toll nii. Gannaaw bi nga xamee ne jàmbaar ju mag ji Amru ibnul Aas fexe na moom itam bi mu tuubee, te moo njëkk a tuub mbokkam ya, ndax mbokkam yi Muawiya ak Abu Sufyaan ñi ngi tuub ci fatu Makka. Amru ibnul Aas moo leen njëkk a tuub. Amru ibnul Aas fekk na delloo si na wegeel ak lislaam ci wàllu Sham yëpp, jihaar na ko dugal leen ci lislaam. Am na géer yu bari yu ci dugg Yàlla ak kër këram ak njàmbaaram, ni ci Bani Habs, Bani Murat, Bani Zubyaan, Bani Fazarat, Bani Sulaym, Bani Ashja. Ñi ñëpp ci njàmbaar ak Amru ibnul Aas ak jihaaram moom moo leen delloosi ci lislaam, ndax ñooñu bokk na ci qabaayil yii nga xam ne dañoo murtad, dañoo murtatoon. Te dana ñëw ci kanam ne ñooñu dañoo murtad ci xilaafa Abu Bakar ni Sadiq. Si Lamin waxoon na ko ci semaine yële, ñi nga xam ne ñooy al murtadduun mooy qabaayil yooyu. Wante mbokk yi, fatu Makka lan moo ko waral? Quraysh dañoo fasante Yonent bi kóllëre ca Hudaybiya, ne duñ xeex ak moom, du xeex ak ñun diirub 10 at. Daldi ne loolu ñu signé ak moom nag, giirug arab bu ci bëgg a dugg làqu ci nun bokk na, Muhammad du ko laalati, waaye gi arab bu ci duggit làqu ci Muhammad ñun duñ ko laalati. Loolu nag tax na ba Bani Xuzaata dal di ñëw làqu ànd ak Quraysh ci loolu. Banu Bakr ibnu Waayil ñoom it ñi ñëw làqu ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maanaam Banu Xuzaata làqu nañ ci Yonent bi, Banu Bakr ñoom itam làqu nañ ci Quraysh. Bu fekkee ne Banu Xuzaa ñëw nañ làqu ci Yonent bi, Banu Bakr ibnu Waayil itam, ay ñaari giir yooyu mosuñoo juboo, ñu làqu ci Quraysh, ndax ñoom ay mbañeel ak i xeex doxoon na seen diggante lu yàgg. Ñu dem nag ba yàgg rek, Banu Bakr ñi nga xam ne Quraysh moo leen doon aar, ñoo doon xeex ak Banu Xuzaa te Yonent bi làq, ñoom ñoo ñëw dal di wor, gis benn waay ci Banu Xuzaa, ñu dal di jàggati, dal di ko rey. Te la kat ba ñuy dal ci Banu Bakr, ba ñuy dal ci Banu Xuzaa te ñoom Banu Bakr, booba Quraysh yebal na ay gànnaay ak i góor, ki Ikrimata ibn Abi Jahl moo woon ca Xandaq ak waxambaane Quraysh yi. Bañ ñëwee ñu dal ci, ñu ànd ak Banu Bakr ibn Waayil dal ci Banu Xuzaata, rey ci ñu bari. Ba loola amee nag, Banu Xuzaata dal di yebal mbooloo ñu ñëw ci Yonent bi di ci wut ndimbal. Ne ko kat ci yow lan làqu woon, sunu noon ya làqu woon ci Quraysh ñëw nañ wor dal ci suñ kaw, rey ci ñu bari ba jàggate nañu daal. Te Quraysh bokk na ci di leen dimbale. Ci la Yonent bi yónnee nag ci Quraysh, dal di yónnee ci Banu Bakr ci seen bopp, ne leen léegi daal yetti yëf daal laa bëgg. Benn, ñi ngeen rey ci Bani Xuzaata ngeen def fidya jot leen, ngeen jot leen joxe alal, mu mel ni déye lay doon ci ñi ngeen rey ci Xuzaa. Ñaareel ba, bu ngeen deful loolu, ngeen bàyyi seen xulafaaw yi, Banu Xuzaata ñëw fayu ci ñoom. Ngeen coaliseel, ngeen bàyyi leen, làq leen, Banu Xuzaata fayu ci ñoom. Muy ñaar. Ñetteel ba, bu loolu amul nag, ngeen xam ne kóolare ga ma fasante woon ak yéen ca Hudaybiya kon tey yàqu na, pas-pas ba jeex na. Wax ji nag moo àgg ci Quraysh. Quraysh nag bañ gisee charte yi Yonent bi wax, ñu lànk ñetti charte yëpp. Bañ lànkee ñetti charte yi, nee nañ ñoom duñ làqi Banu Bakr, Xuzaata fay ci ñoom. Nee nañ ñoom duñ joxe fidya, dal di jotu dee pour ñu dee ñu rey. Ñu wax daal seen wax yoo xam ne li muy tekki mooy war nañu. Yonent bi ne kon nag, in lam ansur Bani Xuzaa fala unsar. Su ma dimbalewut Bani Xuzaa ñi làqu woon ci man, Yàlla bu ma Yàlla dimbale. Ci waxtu woowu nag ci la Yonent bi dal di woo jullit ñëpp nag ñu daje si Medina. Woote boo xam ne bu matale la, Mu ne dogu naa nag ci damay dal ci Quraysh ndax war nañ. Ba Quraysh xamee ne ni yonent bi dogu na ci xeex ak ñoom, ñu ne loolu kat xatar la, danger la bu nar a ñëw ci ñun. Ñu ne kon nañ yónni suñ kilifa gi Abu Sufyaan. Tey de amul ambassadeur, tey buur bi ci boppam mooy dem ci yonent bi, jéem a nooyalanteeg moom ba mu ñàkk takk xare ñëw Makka. Amaan na loolu dana ko mën a dindi comme gorom la. Abu Sufyaan dal di war wàcc Madina, ñëw ci kër yonent bi, dugg ci néeg doomam bu jigéen Umu Habibata. Xam nga moo ko jur, waaye yonent bee ko doon denc. Mu bëgg a toog ci lalam bi, doom ji ne ko: "Papa, doo toog ci sama lal bi kat, ndax yow sobe nga, yéefar nga, te lii lalu yonent bi la." Abu Sufyaan dal di mer ba génn néeg bi, ne ko: "Atarghabina bi Muhammadin anni? Yow Muhammad moo la gën a léegi sa baay." Mu ne: "Baay du loolu, lal bi ki Yàlla yónni la, ku laab la, ku sell la, kon yéefar bu am sobe du ca toog." Abu Sufyaan dal di génn néeg doomam, ma ngay diri ak ñëgam ab sëram, dem nag di seet nu muy def. Ma ngay wari kibaaru saxaaba yu mag yi ci muhajirin, mu yaakaar ne bu leen gisee danañ mën a wax ci yonent bi daal, jël seen sentiment ba kóllëre gi daal des, yonent bi ñàkk ñëw Makka. Waaye jéem na comme daje nga ne ko loolu du sama mbir. Dem na ci Babacar, dem na ci Omar, sottiwut. Noonu la delloo Makka nag, nekk koo xam ne ku perte la, waaye ku jàq la, ku tiit la. Ba mu ñëwee Quraysh yedd ko lool, ne ko da ngaa wor rek, moo tax nga am échec. Loolu moo tax Abu Sufyaan dem ci xërëm ba, dal di sujjoot ci kanam, di ko wan ne ko wóoruma. Xërëm bi, yow Yàlla ji, maa ngi sujjoot ci sa kanam di la xam ne wóoruma. Nii la Abu Sufyaan def. Nii nag la ñu waajalee, la yonent bi waajalee pour xeex ak Quraysh, ubbi ci Makka. Foofu nag Xaatib ibn Abi Baltaata saxaaba bu mag la woon. Mu bind lettre Quraysh di leen xamal ne yonent bi jóg na, mu ngi jëm si ci yéen. Mu ngi ko joxoon jenn jigéen joo xam ne Zainata la tuddoon. Ndaw si da doon dem Makka rek, mu daal di ko ko yóbbante. Ndaw si dafa nekkoon jigéen ju xaw sàggan, nekkoon na ci Makka di def yu xaw a yemaay yi ak ñeneen góor ñi, ñu di ko ca fay. Ba léegi nag mu ne léegi ñàkk na, amatul lu mu lekk. Mu ñëw Madina, ñëw ci yonent bi ne ko: "Man amatuma dara." Yonent bi ne ko: "Ah, nooy ñàkkee, yow mi nga xam ne boo ñàkkee da ngay jaay sa bopp?" Mu ne ko: "Kan lay jaay sama bopp? Sama far yëpp rey nga leen ca Badar ak ca Uhud ak ca Xandaq, damaa deseti kenn, man kay aw ma dara." Yonent bi may ko ñeneen, may ko nag muy ñibbi. Ci la Xaatib bind lettre jox ko ko, mu dugal ko ci jubbam, dem war a waxal Quraysh ne yonent baa ngi jëm si ci yéen. Waaye yonent bi Yàlla xamal ko ko, mu ne Ali ibn Abi Talib: "Àndal ak Zubayr ibn al-Awwam, daw leen, bu ngeen àggee ci déggu xaax, da ngeen dem ndaw suñu naan Zaynata, dégg nga, bu ngeen demee, ma nga yore benn bataaxel, nangu leen ko." Xaatib ibn Abi Baltaata mi bind lettre bi nag, ndeke da leen doon xamal rek ne yonent baa ngi ñëw. Jubluwu ci sax wor, dafa bëggoon ñooñu amel koy kóolare, alalam ya fa nekk ñu sàmmal ko ko. Noonu la Ali ak Zubayru génnee daw ba ñu agsi ci déggu xaax, dal di jot ndaw si. Ñu ne ko: "Jox ñu bataaxel ba." Mu ne: "Yoruma dara." Ñu jéem jéem, mu bañ. Ñu taxaw ba yàgg ne Ali ne yonent bi xam ne Zaynata ngi ñibbi, mu xam ne rawdatu xaax lañ koy dabee, mu xam ne mu ngi yore bataaxel, kooku du fen. Ne ko: "Léegi daal boo génnee lettre bi, danañ la summi, def la yaramu neen." Foofu nag la ndaw si fireeku, génnee lettre bi jox leen. Loolu mooy lettre Xaatib ibn Abi Baltaata boobu ulamaawu taarix di wax. Waaw, ba nga xamee ni lii am na nag, yonent bi woo ko ne ko: "Waaw, yow, lu tax nga def lii?" Mu ne: "Wallahi ya Rasulallahi, ma gayyartu ma baddaltu, walakinni kuntu imraan laysa li fi lqawmi min aslin wala ashira. Man baw ma sama diine, waruma, waaye Quraysh aw ma fa mbokk, aw ma fa giir, aw ma fa askan, te sama alal la nga fa. Ma yaakaar ne su ma leen waxee ay secret, danañ ma dencal sama alal, waaye te xam naa ne loolu du yàq ci sa mbir dara, ndax Yàlla moo lay defaral." Fekk am na ci saaba yi ñu naan Omar naan ko: "Yonent bi, jox ma rek, bàyyil ma dagg baatam, bàyyil ma daggal baatam, ndax kii naafeq la, naafeq la, naafeq la." Yàlla ne Omar: "Wa maa yudrika la'alla Allaaha qad ittala'a ala ahli Badrin." Kii fekkee na xare Badar, xanaa Yàlla xamalu la ne ñii demoon Badar yëpp dañ leen wax ni: "I'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum." Yàlla nee na ñëpp ñi fekkoon xare Badar, def leen lu leen neex, Yàlla baal na leen ba sottal. Ci la Yàlla wàccee aaya ji nag ne: "Yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu aduwwi wa aduwwakum awliya tulqawna ilaykum bil mawadda", mooy suratu al Mumtaxana. Nii la yonent bi génnee Makka. Googu yoon nag ma ngi ànd ak 10,000 nit ci jullit ñi. Lépp li wër Medina, arab yëpp jóg nañu ànd ak moom, ñi nekk ci diine ji.
Ci waxtu woowu nag, ba ñëwee ba Rabix, fa la ñu tasee ak Abbas ibn Abdul Muttalib, ma ngi doon gàddaay di fekk si yonent bi ci Rabix. Waaye bu ñu tasee ci Rabix nag, yonent bi ne ko: "Dellul, dañuy ubbi ji Makka, waaye yaa Abbas, anta axirul muhajirin, yow yaay mujj ak ñëpp ñi nga xam ne dañoo gàddaay, anta axiru al muhajirin wa ana awalu wa axirul anbiya." Lii la waxoon Abbas ba Abbas wëññeeku. Ama Abu Sufyaan, mbokk yi ñu déglu, ba mu gisee nag ne yonent bi agsi na Makka, xare yu bare bare bari dal di booloo, dal di wër nag li nga xam ne moo di Makka. Moom Abu Sufyaan mu laaj ne: "Lii lan la?" Abbas ne ko: "Toskere nga, dee nga. Wallahi laqad jaaka Muhammadun yawma bi jayshin ka amwaajil bahri aw ka leyli fil katra. Maa ngi lay gëñal ne yonent bi tey ñëw na, andil na la tey xare boo xam ne dafa bari ba mel ni guddi, dafa bari ba mel ni duusu géej. Xaw ma foo jëm, yow day alku rek, foofu nga jëm." Abu Sufyaan ne: "Léegi Abbas, lan mooy pexe?" Mu ne: "Xanaa boo gëmee Yàlla nga dem ci yonent bi rek nga tuub." Mu ne: "Li ma fay yóbbu?" Mu ne ko: "Maa lay yóbbu. Boo jébbaloo dugg ci diine ji rek da nga daal di mucc." Nii nag la Abu Sufyaan dal di àndee ak Abbas. Abbas togg ko ci baxla bu yonent bi. Bu ñu ñëwee, fekk nañ xare bi 10,000 yooyu lee 10 taal la. Junne bu ne dañoo toog ci benn béréb, campé taal fab taal, di machwi, di naan attaaya, di def seen caay yi kenn xamul ak yooyu, ak seen i gaaw ak yooyu. Léegi nag taal bu mu romb rek ñu ne: "Kii kan la?" Ñu ne: "Abbas la, bàyyi yonent bi." Mu ne: "Moo war bax la yonent bi." Ñu ne: "Jàmm rek la." Di ko def, di ko def ba ci taal bi nga xam ne mooy juróom-ñeenteel, fa la Omar ibn al-Khattab nekk. Mu ne: "Kii kan la?" Ñu ne: "Kii day Abbas la, bàyyi yonent bi, moo war bax la bi." Ñu ne: "Loolu baax na." Omar ne: "Waaye Abu Sufyaan noonu Yàlla bi mu ngi ci gannaawam, xaaral ma daw jiitu ci yonent bi, mu jox ma ndigal ma dog baat bi." Ñëw na yonent bi: "Abu Sufyaan noonu Yàlla baa ngi nii di ñëw, daa bëgg nga jox ma ndigal ma rey ko rek." Mu ne: "Bàyyi ko, aman na Yàlla da koy jubal si." Ñu bàyyi Abu Sufyaan. Bu mu ñëwee ci yonent bi daal di sukk, yonent bi daal di ko dóor ci dënn bi, di koy jës bu rek, ne ko: "Abu Sufyaan, xanaa doo daytalu nag? Abu Sufyaan, xanaa doo dellu gannaaw nag? Abu Sufyaan, xanaa doo gëm ne Yàlla ma yónni?" Mu ne: "Muhammad, musuma am sikk ne Yàlla la yónni, musuma am sikk ci ne Yàlla la yónni. Waaye nag bu fekkee ne Quraysh yëpp dañ fee nekk, bu fekkee ne Banu Hashim ñoo yore drapeau bi, Banu Hashim ñooy meeru Makka, Banu Hashim ñooy odd Kaaba gi, Banu Hashim ñooy yore drapeau bi, Banu Hashim ñooy duy Sam-Sam, léegi ak yonent ñëw itam jëm ci Banu Hashim, kon Quraysh la ñuy lu ñuy jël. Lii de moo taxoon ma bañ, waaye musuma am sikk ci ne Yàlla la yónni, ndax yow doo fen, dëgg rek ngay wax. Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah." Nii la Abu Sufyaan ibn Harb buuri Makka duggee nag ci lislaam. Abbas ne yonent bi: "Abu Sufyaan mii na ngay gis, nit la koo xam ne ku bëgg àddina la, nit la koo xam ne ku rëy la, Quraysh dëgg la. Damaa bëgg na nga jox ko teraanga." Yonent bi ne: "Kon nag bu ëllëgee nañ yéene ne ku dugg kër Abu Sufyaan mucc nga, ku daw làqu kër Abu Sufyaan kenn du la reyati, ku dugg Kaaba gi kenn du la reyati, ku toog ci sa kër xeexuloo kenn du la reyati." Nii la yonent bi agsee Makka ci ëllëg sa, ëllëg sa nag di 21 fan ci weeru koor. Yonent bi séddale xare fatu Makka bi, dal di ne janaahul aysar muy aile gauche, mu ne Zubayr ibn al-Awwam moo leen di jiite, na duggee Makka ca kada ca kaw. Janaahul ayman mu di aile droite, mu ne ñooñu Xaalid ibn Walid gaynde Yàlla gi moo leen di jiite, na duggee Makka ci suuf. Boobu fekk na Xaalid tuub na. Mu ne nakam léegi nag bu fekkee ne ñiy jógee Kudayle ci wàllu sowu jant, Saad ibnu Ubaadata na jiite ñoom it ñeneen ñu juddee duggee ci wàllu sowu jant. Ci wàllu penku nag, Abu Ubaydata Amir ibn al-Jarrah aminu hadihi al umma mooy jiite ñooñu le. Nii la ñu duggee Makka, nekk nag ñeenti kuré waree Makka, fu nekk am ñu fa duggee nag, fas yaa ngay ñiixal, coow laa ngay kii, rëpp rëpp nag, pënd baa ngay dugg. Bu sëri ne keroog boo seetee Makka, ke pënd ba ca Makka daal, keroog boo ko gisee na fas yi duggee, mu ngi mel ni tey timis la, zunna anna al ghuduwwa minha isha. Suba la, yoor yoor la, waaye da ngay yaakaar ne ngoon la, ndax pëndi fasu, xam nga 10,000 doomu aadama fu ñu dugg war fa ay fas di ko ruppatal, pënd ba dina bari. Kon nii la yonent bi duggee Makka pour ubbi ko nag. Nii la ko préparé itam ci wàllu technique. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla dogal na keroog moom xeexul ak kenn, Dajewul ak kenn, waaye Xaalid ibn Walid rek moom moo dajeek ay nit ba rey ca. Xam naa loolu dafa bëggoon a dëggal lii Yonent bi waxoon ne ca Uhud ne wallahi bu ma Yàlla dajalee tey ak Quraysh danaa métital ci ñoom 30 nit muy njotal Hamzatu. Moo taxit Xaalid ibn Walid moom moo fa mu duggee woon moo dajeek Banu Bakr ibn Waayil ñi nga xam ne ñoo waroon Yonent bi te waroon Banu Xuzaata, ñoo firi woon kóolëre te seen njiit keroog moo ke seen njiit la nga xam ne mooy Abu Sufyaan ibn Harbin jébbalu na dugg ci diine ji. Ikrimata doomi Abi Jahl keroog la tuub dugg ci diine ji. Ikrima keroog mu ngi ànd ak Suhaylu ak Safwaan, ñi ñëpp daje nañu ak Xaalid. Waaye Xaalid mooy ki nga xam ne tey boobu Ikrimata keroog la tuub, waaye balaa moo tuub fekk na daje na Xaalid ci xare. Xaalid duma leen ñu daw. Xaalid keroog rey na ci ñoom ñu bare bare bari, muy mutatarrifuuna yi, extrémistes yi nekkoon ci Banu Bakr yëpp, keroog Xaalid moo leen rey. Keroog nag Xaalid dugal na ci lislaam loo xam ne lu bari la, waaye rey na loo xam ne lu bari la. Ba Yonent bi yónnee ci moom nag ne ko na fegu nag, doy na, doy na, doy na, doy na. Xaalid dellu si. Keroog ñu jàpp nag Quraysh ñu tubul yëpp ak xanaa ñi tuboon sax ànd ak Yonent bi, ñu jóor leen nag ñu wër Kaaba ga. Yonent bi daal di xutba xutbaam, discours am bu rëy ba ne: ayyuha nnaas, inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu, inna akramakum inda Allahi atqaakum, ala kullu damin aw masaratin aw maalin yudaa fa huwa taxta qadamayya haatayni illa sadanatul kaaba wa siqaayatul xaaj. Ya maachara Quraysh, ma tadunnuuna anni faa'ilun bikum? Qaalu xayran, axun karimun wa ibnu axin karim. Qaala idhabu fa antum tulaqa. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jóor waa Makka yëpp, dal di xutba xutbaam, discours am bu rëy ba, dal di ne leen: yéen nit ñi, Yàlla moo leen bind ci ku kenn ku góor ak ku jigéen, muy Aadama ak Hawa. Mu def leen ngeen nekk di ay cël ak i giir. Bëgg ngeen xam ne ku gën a tedd ci yéen mooy ku gën a ragal Yàlla. Bépp deret, bépp alal boo xam ne borom a ngi ko doon woote fii ci Makka, Yàlla def na ko tey mu ngi ci suufi sama ndëgg yii. Xanaa lu may rek di wadd Kaaba geeg ak di root Sam-Sam, loolu am na ñu ko yore woon, nangooguma ko. Waaw Quraysh, lan ngeen yaakaar ne moom laa koy def ci yéen? Ñu ne ah, jàmm rek lañ yaakaar ci yow, gune gu baax, doomi ku baax. Mu ne kon dem leen, boyal naa leen, defuma kenn jàmm. Lii lu ñu tënkee la ci xutba ak Yonent bi. Abu Quxaafa bàyyi ba Abubakar ni Sadiq, keroog la ko Babacar indi ne Yonent bi, góor gu bon gu yéefar gilee dafay tuub. Ñoom mu daal di tuub keroog ba baa ngi weex tal. Yonent bi su ngeen demee, weexaayu bopp bi na ngeen ko soppi ci leneen, waaye bu leen ci def nag lu ñuul. Foofu la ulama yi jëlee ne ñuulal kon baaxut, waaye fuddan loolu la gaañu daan def. Fekk caabi Kaaba gi nag, Ali bin Abi Talib, Yonent bi ne ko demal jël ko ci Usmaan ibn Talhata ibn Abdiddar, ndax ma yéeg ci kaw ci biir Kaaba gi. Mu dem, Usmaan bañ, mu ne doo ko jox Yonent bi Yàlla bi. Mu ne bu ma gëmoon Yàlla ko yónni ma jox ko, gëwma loolu. Ali ne ko carax. Xam nga Ali nag ni mu meloon, ndaam ak dakk la, bopp baa nga set wecc, dënn baa ngi sëq kawar, yaram wi yëpp sax dañoo sëq ba ci gannaaw génn ndodd bi yëpp dafa sëq kawar lépp nag, bopp bi leel xaang, mu di ndaam ak dakk goo xam ne gàttul bu ëpp waaye njoolul, te diggante ñaari mbagg yi dafa sore lool. Ali ne waa ji carax, yéena ko ne ko bépp ci suuf, wañ loxo bi moom Usmaan ibn Talha ibn Abdu Daar dal di jël caabi ji tibb ci tijjil Yonent bi mu dugg. Ba Yonent bi duggee ci Kaaba gi ba génn nag, Ali ne ji caabi moom duma ko ko dellooti. Yonent bi ne ko delloo ko ko, kóolëre la ci moom la nekkoon, te inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Mu dem ne sànni ko caabi ne ko am naroo ci woon a jot, bu fekkoon ne dugg na Yonent bi moo ne naa la ko delloo ndax kóolëre la, kon duma la ko delloo. Mu ne loolu la wax, mu ne waaw, Yàlla sax ko wax de. Mu ne kon seen diini ji baax na. Usmaan ibn Talhata nii la ñëwee ci Yonent bi ne ashhadu an laa ilaha illa Allah wa annaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii mbokk yi ab tënk la bu tuuti ci fatxu Makka al mukarrama, muy xeex boo xam ne bu doy waar la, ci la Yàlla waxee nag ne ida jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Kon fathu Makka ngoog, kon suratu Nasr ngoog, saar wi kon madaniya la. Yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp, def ko ci yéen. Kon ñu ngi bàyyee kaddu gi ak jotaay bi ak Oustaz Sidi Lamine Niass, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.